Merci. Man daal fii daal xam naa ne àjjana la ci man. Ah, fii daal moom fi lekkee ci sama biir yax yi lay dugg.
Ah.
Ndox sax su ma ko fi naanee ci sama xol bi lay jëm.
Déedéet.
Ah waaw, man daal li tax ma bëgg la jaaxal na ma.
Yàlla.
Ah.
Yàlla.
Waa lii lan la? Ah ah, léegi nag dafa am lu ma bëgg ñu waxtaan ci, parce que nag affaire yi mi ngi bëgg a sérieux. Xam nga fi mu toll nii man sama cofeel ci yow daal doy na waar daal. Xam nga mag laa te relation bu yàgg bi buñ ma gisee may dem ak a ñëw te may kilifa du neex daal. Xam nga fi may waxee. Ah, su ma sañoon nag te xam nga sax dëkk bi ma dëkkee dafa am lu leen di bàkkee, dafa am taarix daal, muy Géejawaay gi ma dëkk. Xam nga gone yi dañ naan ma yaa ma ko tàmmal bëree daan ñibbi. Xam nga ba tax na bu ma sañoon rek buñ nee pirip rek pirip bip rek.
Soo bëggee yow moo ko boy, toppatool sa jëkkër, respectel sa jëkkër, loolu mooy li war. Suturaalal sa jëkkër, yëkkatil sa jëkkër, muñalal sa jëkkër, jëkkër nawle la du moroom. Jaaraama yéen jigéen ñi, jaaraama yéen góor ñi, jaaraama yéen jigéen ñi, jëkkër nawle la du moroom. Sëy jaamu Yàlla la, waay waay toppatoo leen seeni jëkkër, sëy leen te.
Ah man de Dadi, franchement comprendre ma dara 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 si li ngay wax, je te jure.
Ah kon code yu ma la dóor yow daal doo comprendre code yi.
Billaay.
Ah bon? Man daal léegi nan ko wax mu leer, su ma sañoon daal takk la.
Takk?
Ah bien sûr. Ah pourquoi pas yow itam.
Ah Dadi, loolu moom teel na di.
Ah bon?
Yow ñu ngi doog a xamante, en plus tu vois que man damay jàng, maa ngi si formation pour 3 ans, xale yi maa leen yor. Léegi nga bëgg ñu def mariage comme ça, loolu teel na, may ma tuuti, man xale laa.
Mais kan moo la wax su ma la takkee damay tere jàng? Yow man may am ay action yoo xam ne sax dama soxla jabar bu jàng pour mu mën a investir, nga gérer ma sax gestion bi. Ah pourquoi pas? Njàng bi du souci. Njàng mi du souci. Soo bëggee dinaa la fayal 3 ans yoo xam ni doo ci am benn problème.
Bilaay.
Waaw non, loolu du problème su ma diggante ak yow.
Ma ne ko neex na.
Ah problème bi mooy accepter ma lii may wax.
Neex na ba pare.
Man daal li may yëg ci yow rek mooy takk la. Loolu laay yëg te xanaa dégg ma ko nangul nag. Ah chérie. Ah
Kon baax na. Yow du xamoon nga mère fi mu jóge, fi mu dem sëyi ji.
Ah sa yaay bu baax. Ay itam.
Amul problème. Du xam nga ne maa xale yi ñoo ne. Léegi nag boo demee ci mère, boo leen waxtaanee lu mu la wax rek, man amul benn problème.
Waaye yow loolu fanaan na biti. Xam nga sa digganteeg sama yaay du sa yaay du tey ci man. Loolu lu yàgg la. Bu dee sa yaay tranquille, man li ma bëggoon rek mooy am naa sa accord. Ah yow déggal lii, man fii ma ñor. Xoolal xoolal ni ngay defati, xoolal xaw ma ni may def daajal ci yow. Mooy sa ñaari seel yi. Xoolal lii yow. Elle va ma téye. Déggal lii yow.
D'accord nga daal ci 4 ans.
Waaye yow Binta quand même.
Xaaral ma bis la.
Déggal lii. Reviens.
Diis na diis na de.
Waay waay, garaaw, bàyyi Mais garaaw, bàyyi ma jàppale la.
Merci, yow ku
Jigéen man tamit xam na ku ne xam na ne tons il est galant nag. Waaye mais dama ne jigéen dañ koy jàppale. Jigéen dañ koy soutenir. Jigéen doo ko bàyyi ci ay coono.
Waa ju baax nga yow.
Loolu ñun xamuñu loolu. Xamuñu loolu.
Waaw, kaay ma may la ndox mu sedd nga naan.
Non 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 non, merci beaucoup, jërëjëf nag vraiment.
Waaw, ma defal la café.
Ndeysaan, yow da ngaa baax.
Yow kenn gënu la, yow baax nga
Man loolu neex ma ci jigéen. Non, gis nga jigéen nag nii rek la. Jigéen day yaatu, xam nga, am ouverture vraiment. Li moom kontaan naa daal. Ça va, mais noo tudd?
Man Nabou Ndoye.
Nabou. Mais yow xanaa lébu nga?
Ah, lébu laa.
Eh, ndooyeen nga te lébu dëgg nag day ñuul nag.
Dëgg la, dëgg la.
Et puis man jigéen ji ñuul daf ma neex parce que jigéen vraiment femme d'africain daal, vraiment lii moom rafet na trop. Foo dëkkee fii? Ci kaw wala ci
Rez-de-chaussée laa dëkkee.
Man moo ma arrangé. Rez-de-chaussée moo ma arrangé.
Da ngay jaar.
Non, dinaa fi ñëw, yow man ak yow dinañ xamee.
Incha Allah, yow ku baax nga.
Waaw, xamee bu gën a yaatu incha Allah. Dinaa ñëw seet si la, dégg nga Ndoye, sama xarit bu baax.
Merci waay.
Mais li nga rob bu baax na de.
Merci, jërëjëf, yow borom baax nga.
Aywa, ñu def noonu. Naa fi ñëw, merci.
Lii moo tax toog lu yàgg jànguloo baaxul. Yow kay jàng, jàngal, jàngal, nga bañ ne da ngay ut dërëm di liggéey te yaa ngi am nga ay problème pour jàng. Eh, yow laay waxal.
Dégguma la sax, sama xel baa ngi ailleurs.
Kon da nga bàyyi jàng bi, ndax di jàng sa xel nekk feneen, bàyyi li ngay def. Kon la moo nekk sa xel bi?
Man daal sama xel ci Anta la nekk.
Anta?
Depuis que nga tuxu si fii ba léegi, tout le temps dama la koy bëgg a laaj. Xam naa ni Anta man musuma koo neex, waaye nag jigéen laa comme moom te dama koo yërëm.
Anta daal xamoon na ne man damay déménager, parce que balaa may déménager waxoon naa koo pare. Et puis lu jiitu may quitter kër gi, neewoon naa ko na fa génn, parce que borom kër gi dafay jël këram. Tu sais que ni kër googu noonu Umu moo ko jënd.
Umu?
Umu jabar Papis moo jënd kër gi léegi. Te xam nga ni moom ak Anta neexoowuñu. Loolu daa wax naa ko, mais depuis lors awma ay nouvelle am nag quoi.
Fina nag?
Waaye yow lan moo la daal bu may laaj Fina? Nga ce qui concerne Fina, lu jëm ci moom, j'ai déjà tourné la page. Fina nekkatul man ak moom, fàtte naa ko sax. Yow boo amee loo may wax, non, du sama diggante Fina, sama diggante yow, suñu mariage ak nan lañ koy organiser moo gën nga may wax Fina, ok.
Xoolal, affaire mariage bi moom bàyyi ba ci kanam. Instant yi xam nga Cheikh décès bi ba léegi da koo jàpp te dama kaa bëgg a jege, xam nga, di ko indiwaat daal, parce que day toog di absenté, Cheikh du nekk, day toog moom di nekk seul di jooy rek. Waa xoolal, expliqué ma sama exercice statistique moom xaw ma ci dara, dafa bari formule.
Nulaar kese la jàpp ak gëj a jàng.
Ok. Maa dem. Maa dem bàyyi.
Tamit arrête, arrête s'il te plaît. D'accord?
Kaay nii, kaay, kaay. Non, eh, s'il te plaît, arrête. Yow soo defee nii nag may tiital di yow tamit. Dama ñaanal Yàlla rek ma dem ñëwaat ci jàmm. Yow xam nga ni yàgg naa dem mission. Yàlla suñu borom di ma dimbali may ñëwaat. Ñaanal ma rek. Bu ma découragé, ñaanal ma yow tamit.
Ok, yow mënoo wax sax daa am ku gaañu wala danga feebar.
Chérie, man armée laa nekk. Gis nga loo leen wax fi ñu toll nii, dañuy dem vérifier loolu. D'accord? Loolu mënul nekk yow tamit. Ñaanal ma Yàlla rek ma dem ci jàmm, dellu siwaat ci jàmm. Afrique wërngal këpp daj naa ko. Fu ne dem naa fa mission di ñëwaat. Ñaanal ma Yàlla rek, Yàlla di ko defewaat comme noonu. Du dëgg?
D'accord. Ah, kon Babacar, bul fàtte julli bi de. Di jàpp ba set di julli. Laxat jaakum tamit dafa baax de. Dafa baax di.
Waay.
Dafa baax, dee ko tari rek, dégg nga.
Du ma fàtte, incha Allah.
Ah, kon baax na.
Yaay sama chéri koko, gis nga boo dalee nii rek, incha Allah lépp day baax. Du dëgg?
Yàlla baax na.
Xam naa ni da ngay wéet. Te comme maa ngi dem, ah. Baa ñu profité ci occasion bi ma yóbbaale la ci fast food bi fee. Restaurant bi, ah. Ñu toog waxtaan, wutal la loo lekk, ñu waxtaanaale tuuti. D'accord?
D'accord.
Comme ça doo wéet, ok?
D'accord.
Allez. Merci beaucoup.
Pour la première fois ma nopp góor. Góor gi ma nopp dem bàyyi ma. Waa kii bu fa amee coro nag, ah, man caat li ma dugg moom ba wóor na.
Soo bëggee yow moo ko boy, toppatool sa jëkkër, respectel sa jëkkër, loolu mooy li war. Suturaalal sa jëkkër, yëkkatil sa jëkkër, muñalal sa jëkkër, jëkkër nawle la du moroom. Jaaraama yéen jigéen ñi, jaaraama yéen góor ñi, jaaraama yéen jigéen ñi, jëkkër nawle la du moroom. Sëy jaamu Yàlla la, waay waay toppatoo leen seeni jëkkër, sëy leen te Yàlla tax. Ñun jigéen ñi moo ko poy, moo war a nekk suñuy feet.
Moo ko poy.
Ñun jigéen ñi moo ko poy, moo war a nekk suñuy feet.
Bébé. Daddy.
Ñun jigéen ñi moo ko moo war a nekk suñuy feet.
Chéri. Papa.
Ñun jigéen ñi
Trésor.